Message boo xamante ni fan yëpp mu ngi jàll un peu partout, réseaux sociaux yi, RTS. Donc Bijou qui nous propose ça, koo xamee ni ab fajkat la, mais malheureusement dafa soxla moyen pour faju ci li ko dal.
Alors Pape Cheikh, benn médecin la boo xamante ne pédiatrie la waroon spécialisé wu. Dans quelques semaines la waroon def soutenir thèse doctorat wam. Moom li ko dal aplasie médullaire la tudd, benn feebar boo xam ne dafa rare torop sax ci àdduna bi. Insuffisance de production de la moelle osseuse des lignées sanguines la. De ce fait, li nga xamante ne moom moo koy faj rek mooy greffe de moelle osseuse. Moom mi ngi dëkk fële ca Thiaroye Sam. Li ko dal nag dafa metti, nga xamante ne dafa waroon def doctorat dans quelques semaines, def spécialité de rêve, chirurgie pédiatrique, nga xamante ne doon faj xale yi nga xam ne ñoom ñooy am yenn feebar yi ci seen yaram yi, mun leen opérer. Famem nag dañu xaw a modeste. Moom bëgg na liggéey dimbali ay parents moom, bëgg na def ay projets yu mag fii ci Sénégal, surtout ci wàllu pédiatrie, ci côté xale yi. Il y a un an bi muy def stage fële ca Saraya ci Sénégal oriental la feebar bi commencé ko dal. Cause yi ko mun a joxe nag bëri na, mais moom li mu bëgg mooy ñu dimbali ko mu mun a faju, ndaxte bu fajuwul maara day taali mun na génn àdduna. Donc il lutte pour sa vie, te pour faj ko il faut ñu évacuer ko. Am na intervention yi nga xam ne war nañ ko def ak aussi traitement boo xamante ne war nañ ko defal en France. Lépp mi ngi tourner autour de 425 702,20 euros, maanaam 280 millions de francs CFA la soxla. Mu nekk somme boo xamante ne c'est énorme buñ ko gisee nii, mais sénégalais yëpp bu fekkente ne jàpp nañ ci, gouvernement bi dugal ci seen loxo, dañ koy mun a évacuer, mun ko faj. Donc bu kenn xeeb dara, nit yee ngi ket bi actuellement ci réseaux sociaux yi, boo gisee dañuy jël partager ko, parce que bëgguñu nit koo xamante ne am na avenir bu toll nii, am xam-xam bu toll nii, ñu bàyyi ko seetaan ko ba nga xamante ne du mun a faju ba mu jógee fi. Loolu kenn bëgg ko. Moo tax boo gisee photo bi ma ñu wane nii ci télé bi, c'est devenu viral. RTS defal nañ ko reportage pour rek ñëpp mën ci jàpp. Donc que ce soit sénégalais, ku ci nekk loo am nga jàpp ci pour ñu dimbale ko mu faju ci. Et aussi gouvernement bi, parfois am na cas yoo xamante ne il faut que ñu jóg def seen devoir, lu nga xamante ne sauver benn doomu réew bi, sauver benn borom xam-xam boo xamante ne war na mun a aider ay xale yu bari ñu wér ci seen feebar. Donc pour plus d'informations, mun ngeen contacter ku ñu tuddee docteur Mbaye Sène au 77 497 98 45, wala ngeen woote docteur Maha Danfakha au 77 341 68 25. Docteur bi nga xamante ne ay initial am SOD la, dafa soxla bu baax a baax a baax suñu ndimbal ñun sénégalais yëpp, rawatina bu gouvernement du Sénégal. Donc ñu ngi ciy woo président Macky Sall, ministère de la santé, ñëpp nañ jug jàpp ci. Ku ci nekk boo dugalee li nga am rek, dinañ matal somme bi. Donc lu mu gën a gaawee ñu mun ko yóbbu defaral ko intervention bi nga xamante ne greffe de moelle osseuse lañ ko war a defee. Encore une fois, mënuñu ko defee Sénégal, moo tax il faut mu génn dem en France, te soxla na 280 millions. Na ci ñëpp jàpp, bonne volonté yeeg ñëpp, ku am 100 francs sax dugalal, su ko defee ñu mun ko faj comme il se doit, Pape Cheikh.
En plus de l'argent, ku ci mën jàpp par rapport ak visa beeg détail yooyu, parce que du somme boobu rek, plus bi am na ñu ci mën a taxaw fi mu tollu tembe. Xam naa ne ñiy seetaan baax nañu baax boo xamante ni pour ñu jàpp ci du dara. Donc on rappelle numéro de téléphone yi nga xam ne ku ci woote léegi di nga ko mën a jàppale.
Alors 77 497 98 45 wala 77 341 68 25. Doomu sénégalais la, docteur la, am na xam-xam, suñu doom yi soxla nañu ko. Chirurgie pédiatrique lay def, donc dimbali leen ñu jàppale ko comme ça mu mun a wér, bu ko defee mu ñëw fii di faj yeneen i xale.
Voilà, yàlla na 2020 jàll ak jàmm. 10h35, on va finir ak anniversaire yi, puisque tous les matins dernière partie bi mooy message yi ñuy recevoir, ngeen di ñu yónnee pour bégal seen ay xarit.